Babacar Fall, mbokk jàngeen jëf, bismillah ci xibaar yi. Gën na cee fës ñàkkub deret bu doy waar ca Centre national bu transfusion sanguine. Ñoom ba tey mën nañoo fexe ba am li ñu soxla ci wàllu deret. Ba tey daal lim bi dafa gën a suufee, te nag ci talaata bi ñuy màggal bés bu ñu jagleel joxe deret, ñu ci oo nag doom Sénégal yi yëpp ak tamit kilifa yi ngir yëf yi daal di ñoŋ. Audience bi nga xam ne jur na coow, président Macky Sall may ko kii di Kaliphone, di daal koo xam ne daanaka saagaka la ci réseaux sociaux yi. Ab responsable Benn Bokk Yaakaar àndul ci li nga xam ne njiitu réew mi def na ko, moom mi di Maodo Malick Mbaye, ne ab saagakat ki warul doon ab modèle ci mim réew. Yewwi Askan Wi ne nañ ko wax te de manifeste bi ñu fas yéene amal àjjuma bi ñu dëgmal dafay dal di am ci nii mbàcc ne ñu am autorisation wala ñu ñàkk koo am. Maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias ne liberté manifeste moom, constitution, maanaam yoon moom moo ko dal di garanti. Ñaal pàcc xibaar tàggat yaram ak yéene kay ci technique bi Abdoulaye Diop, Yacine Pouye moo fexe ci digital bi. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Ndax sénégalais yi ñu ngi joxe deret? Dafa daal loo xam ne laaj la, ndax Centre national de transfusion sanguine foofee nag daanaka mënuñoo fexe ba tey ba am lu doy ci wàllu deret. Lim bi daanaka ba tey dafa suufee, am na lu des lu bare bare daal loo xam ne dafay sax daal di gàllankoor paj mi foofee bu ñu nekk ci urgence. Waral nag daal ba tey ji bés bu ñu jagleel joxe deret ci àdduna bi, ñu ci woo kilifa yi ak doomu Sénégal yépp. Awa Mbaye moo ñu koy leeral.
Ci wàllum mayam deret fii ci Sénégal matul, ndax 100 boo jël manqué na 35 li nit ñi soxla. Kon ci wàllum poche de sang doyul, rawatina li bërëbu fajukaay yi di fësal ci seeni soxla. Professeur Saliou Diop jiite centre bi toppatoo wàllum transfusion sanguine ci Sénégal di wax situation bi ba noppi di lim nag gàllankoor yi nga xamante ne moo ci aju.
Sénégal moom li ñiy may deret doyul, ndax at bu nekk ñu ngi soxla fi mu nekk nii 170 000 maye deret, mais wante daaw par exemple li ñu am ëppul 120 000 nit. Loolu nag ñu ngi koy gis surtout ci période yi nga xam ni période Ramadan bi la dafay manqué deret. Dañuy gis aussi que ni bu fekkee am na ay week-end wala ay fête, période boobu bu ñu toogee ay quelques jours yu ñu liggéeyul rek, suñu stock yëpp dafay wàcc. Moo tax muy am ay rupture ak ay nit ñi di wut fu nekk deret te duñ ko mën a am.
Poche de sang yi tax mayam deret mën a ñoŋ, wàññeeku bi mu wàññeeku day am ay njeexital yuy jur safaan ci wàllum paj mi, rawatina urgence yi.
Am na malade yu bëri yoo xam dañ leen war a opérer, bu ñu leen programmé war leen opérer, bu deret amul, opération boobu kenn du ko mun a def. Urgence yu bëri tamit nga xam ne dañuy soxla deret ci saa si, bu fekkee fekkuñu fa deret bi, dañuy mujjee wax parents yi ñu dem wëri ay donneur de sang, dem centre de transfusion, te loolu yëpp xam nga day yeexal traitement bi nga xam ni war nañ ko jox malade bi.
Ngir fexe nag citoyen yi ci boppam di maye deret ak seen teeyaayu bakkan, faaw ñaax bu bari ak itam weccanteeg xibaar. Ba tax professeur Saliou Diop noonu la xalaatee ba noppi mu gis ne faaw centre yi nga xamante ne ñooy toppatoo wàllum transfusion sanguine, maanaam mayem deret, ñu jox leen moyen yu doy ngir ñu mën a wutali askan wi, jege leen, ngir Sénégal li mu soxla ci wàllum mayem deret mu doy.
Awa Mbaye, ñu des ba tey ci paj mi. Maire bu Gossas nag yëkkati na ay kàddu gannaaw ay syndicalistes yu centre de santé bu gox boobee ñuy nag daal joxati baaraamu tuuma équipe bu bees ba fa ne dañoo daal di dàq 19 agent ya fa ne di ay agent de santé polyvalent. Adama Diallo di maire bu Gossas nag di leeral ne amul benn contrat boo xam ne lëkkale na ñoom ñooñi ak mairie ba. Njëglu ko ak Aminata Goudiaby.
Mooy ñun yoruñu ay agent yu nekk mairie bu Gossas di liggéeyee hôpital ba. Ñun bi ñu jëlee service le 9 février, 26 moom la ñu maire Gossas wax ne moom mooy liggéey ci mairie Gossas bi, te ñooñu ñu ngi fay liggéey ba léegi te ñu ngi leen di fay. Maintenant personnel communautaire boobu noonu, su fekkente ne ñoom jàpp nañ ne ay agent wu mairie Gossas lañu, nañu génnee këyit bi wane ne ñoom am nañu benn relation de travail ak mairie bu Gossas. Te yaakaar naa ne loolu bu amoon, du ñu porter presse, dañuy porter plainte. Li gën nag mooy ñu bokk toog waxtaan, ndax ñun ñëpp ay doomi Gossas lañu. Waaw, donte jafe-jafe yi am na, am nañu yéene jàppale hôpital Gossas ci personnel communautaire, mais comme mairie Gossas ay ressources ordinaires am bariwul, loolu moom moo tax ñu wax ko président de la République pour mu jàppale ñu ci xëyu ndaw yi, pour que personnel communautaire boobu ñu jël ko en charge, non seulement pour centre de santé Gossas bi, mais également pour poste de santé yi nekk ci département bi yépp.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaanee coow ci wàllu suuf. Ñi nag di sàmmkat yi ci gox yi di Susan, Ñañaar, Saman ak Ñuux Carox, ñoom ñu ngay naqarlu ni ñu joxe seeni suuf soose ay doomu chinois yi.
Ñu nag joxale baaraamu tuuma mairie bu Sandiara ak nguur gi. Ñu nag jàpp ne daal loolee duñ ko nangu ndax boobu le projet dafa ñu ci wàllu carrière. Abdourahmane Diallo moo ñu koy leeral.
Ñeenti village yu nekkee ci commune Sandiara nee nañu duñu bàyyi kenn daal di foqati seeni suuf. Ousmane Kama moo yor seeni kàddu.
Suusaan mi ngi fi, Samaan mi ngi fi, Ñaañaar mi ngi fi, Njuq Caroox mi ngi fi. Li ñu naqari nag mooy dañoo nekk ak àll bi fekk ko ci suñu maam yi. Ñu xam ne fi jamono di mujj, ñu toog ba doxal ko, wutal ko kayit. Ñu délibéré ñu 25 hectares. Ñu toog ba fan yee ñu ñëw ne ñu dañ koo samp ay borne. Loolu nag naqari ñu lool. Bi ñu laajee, ñu ne dañ fay bëgg a def carrière. Ñu xam ne carrière bi suñ ko fi defee dañu ñàkk suñu àll, te ñun amuñu lenn lu suñu àll bi.
Sàmmkat yu nekkee ci département bu Mbour ñuy ñaax kilifa yi ñu xoolaat dogal bi nga xam ne bëgg nañ ko jël. Gallo Dia mooy seen njiit.
Muy béy, muy mbaam, muy fas, muy nag, muy selu, fii la ñuy escale. Ñoom ñu ngi wax diggante sàmm ak béykat, ñu ngi wax ruur, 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 ruur. Waaw, lii suñu ko ne dagget léegi, jur yi fu ñu leen di def, dañ leen aj ci kaw wala naka?
Nguur gi ak mairie bi lañ daal di joxoñ baaramu tuuma, waaye équipe municipale bu Sandiara di dalal xel yi. Aliou Ñing mooy premier adjoint au maire.
Balaa kenn du ko joxe, balaa dara di fa xaw, ñun mairie dañ koy délibéré. Te ñun duñu délibéré ci li nga xamante ne ni ñëwuñ toog waxtaane ko ba ñoom ñu wóor ñu ne pays ci éleveurs yi nga xam ne ñoom ñoo ko moom d'accord nañ ci. Su loolu amul, na ñëpp seen xel dal, xam ne loolu mairie dugg ci tey, dugg ci ëllëg.
Ak fu coow li di mujjee, ñi nga xam ne ñoom ñooy sàmmkat yu nekkee ci ñeenti village yi nekk ci commune Sandiara bi fas yéene ñu benn yoon joxe suuf suuf si nga xamante ne seen jur gi ci lay dund. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Ñu wutale ñi ca département bu Dagana, jàppante diggante sàmmkat ak baykat du yàgg mu dal di fa jóge, ndax jàmm lañu dal yaakaar dina am ci boobule commune. Foofee nga xam ne entreprise bu ñuy wax West Africa Farms moom moo fa dal di defal lu toll ci 40 hectare ci wàllu suuf ngir ñu amal fa mbayub fourragère. Ñu def ci 18 million. Dina programme boo xam ne sàmmkat ak baykat rafet nañ ko, ndax xam nañu boo amee rek jàmm day am. Mamadou Diagne mu ñu koy leeral.
40 hectare si suuf lañ daal di jagle lii nga xam ne mooy culture fourragère ngir bàyyi muy fii si biir commune bu Ñiic. Li ñu mel nag ngir saafara jàppante yi nga xam ne dañ ko nemmeeku si diggante baykat ak càmmkat, te lu si ëpp ñu koy nemmeeku si biir commune bu Ñiic bi lee. Mounirou Samb mooy directeur des ressources humaines bu West Africa Farm.
Dafa ñuy toll jamono joo xam ne dafa bëri woon coow lu bëri di am diggante yow yaa ruur sama tool, damay jàpp say nag ak yi demee noonu. Am na ñoo xam ne aussi période bi seen nag yi dañuy loof. Léegi ñun ci sunu biir ñu ne nan la ñu mun a def pour dimbale sàmm yi ba du ñu am jafe-jafe yooyee. Li ñu def moom mooy aménagé nañu 40 hectares di ko roose. Bu ñu demee ba nga xam ne def na 2 weer ba si ñett, ñu ne léegi sàmm yi ñëw leen ngeen dagg ko, bu ko defee ngeen mun a jox seen jur.
Mu nekk ab projet wu culture fourragère boo xam ne éleveurs yi la ñi nga xam nañ gis nañ seen bopp. Loolee tax ba ñoom ñi lee ñuy daal di rafetlu programme bi lee te di sàkku nag ñu daal di koy multiplier si biir commune bi yëpp.
Man la Abdoulaye Sow. Gis nga sàmm yi lu ñu jëlee ñax bi nii di jox jur yi, lii lu am solo la. Lii incha Allah rabbi danañu porté ko si sàmm yi, si wàllu jur yi, si wàllu ta kar yi dañ seen gis seen bopp, sàmm yi dañu gis seen bopp. Lii jàppale la, jàppale la bu am solo la. Maire jokke na 4000 hectares pour sàmm yi. Kon nag léegi président de la République na mu appelé commune de Gnick, appelé monsieur de maire pour lii royukaay la, parce que léegi cooroor la, benn ñàkk amul, benn ñàkk amul.
Càmmkat yii lee nga xam ni ñi ngi féete si biir commune bu Ñiic, ca Ross Béthio, Kër Momar Sarr, Ronk ba si Jama, ñi ngi xam leen ni programme bii nag ñëw na si jamono joo xam ne moom la ñu ko soxlaa, ndax dana tax ba bàyyi ma yi am compte bu doy ak tamit seen déplacement daal di nekk mbir moo xam ne lu yomb la. Loolee tax sax ba ñuy sàkku si nguur gi mu daal di leen di accompagner ngir seen secteur bi léegi gën a jëm ci kanam. Mamadou Diagne fii si Ñiic ngir rajo Futurs Médias.
Foofee ca ñi ca 10 simili moo tegu ci 8 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Audience bi nga xam ne ñu àddu ci wàllu politique, audience bi nga xam ne njiit réew mi da ko daal di may ab sagakat ci réseaux sociaux yi muy Kaliphone, président Macky Sall foofee ca Paris. Muy nag daal loo xam ne xaw na metti kii di Maodo Malick Mbaye bokk ci Benn Bokk Yaakaar, ndax dafa jàpp ne kuy war di saaga ba sax ñàkk a warmal njiitu réew, kooku du modèle. Mu yëkkati yooyu kàddu moom di Maodo Malick Mbaye ci ba muy dalal ay ndaw fa ca Thiès ngir waajal élection ñu dëgmal di élection législative. Ñu déglu ko Maodo Malick Mbaye ak Cheikh Anta Diop.
Président dem à Paris daje ak ku nga xamante ni mus na ko saaga, mus na ko wax lu ñaaw, que mu recevoir ko, c'est-à-dire mooy ñu ne président recevoir na ko kat, photo nag moom jéggal na ko, moom jéggalu na, ñu baal ko. Loolu image boobu, je pense que amuñu ci problème. Image bi ñëpp gis ko, mooy quelqu'un bi nga xamante ni C'est-à-dire dafa wax waxu yu ñaaw a ñaaw la jël teg ko ci président de la République, saaga ko, saaga, waxuma ne sax saagatu, saaga, saaga bu ñaaw, wax lu ñaaw. Kooku ñu mën a gis président de la République dajeek moom, ànd ak moom, reerandoog moom, def ak moom live. Man Macky Sall musta def lu ma naqaree lii. Naqari na ma, am naa ci kersa, metti na ma. Ce qui s'est passé à Paris me fait énormément mal et moi je le condamne vigoureusement, je le condamne sans réserve. Comme da ngeen ma ko laaj ci kanamu ndaw ñi, dama leen ci wax man sama position. Ça peut faire jurisprudence. Nit ki dem ba nga xamante ni man damay politique, mais ndekete politique li ci gën a wóor, gën cee gaaw, gën cee neex mooy ma saaga, ma xarab, ma duural, ma wax lu ma neex. Après ma toog ak le président de la République du Sénégal pendant 20 minutes, ma def ak moom une interview pendant 20 minutes, ce que les médias sénégalais n'ont pas eu.
Ñu waxtaanee leneen di mobiliser bi nga xam ne coalition Yewwi Askan Wi moom moo koy waajal ajuma bi ñu dëgmal ca place de l'Obélisque ci ndi Macina. Dafay daal di am moo xam dañoo am autorisation am déet, ndax maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias dafa jàpp ne charte réew ñoom ñoo daal di garantir li nga xam ne mooy am liberté manifester. Mu yëkkati yooyu kàddu ca Thiaroye-sur-Mer. Foofu sax la daal di tàmbale waxtaan wi ngir fexe ba mobiliser ñëpp daal di ñëw ca marche boobee. Mu ngi ci micro beeg Ndongo Ka.
Mobilisation ba ñu wootee àjjuma bii di le 17 juin, mobilisation boobu dañ ko wootee biir Dakar. Mbokk Taxawu Sénégal yi biir département de Pikine, su ma fi jógee tey, su kanamee am naa réunion ak waa département de Dakar. Suba mardi Kër Massar, mercredi ma fas yéene dem Rufisque, incha Allah jeudi Guédiawaye. Et noonu lañ ko fas yéene jàpp pour que vendredi, àjjuma bi, mobilisation bi am solo. Ku mu neex toog sa bureau, jël micro, dina ay force restera à la loi. Loolu ay wax bi daanu saret. Gis ngeen mbedd mi, ku mën rek na wone boppam ci mbedd mi. Foofu la réew mi tollu tey. Te xeex, kenn du ñu jàngal xeex. Dañu am jotu xeex, am kattanu xeex te mën a xeex ci yenn ko def.
Ci sax boobu jamono, ñoom ñi di ñi jiite wala ñi ŋànk coalition Yewwi Askan Wi dañu amal tey jile bu 11 waxtu jotee ab conférence de presse ca siège yu PRP nekk fii ci VDN bi. Jamonoy pré campagne, CNRA nag tere na média classique yi, rajo ak télé yi, ñuy def li di propagande, maanaam ñuy fex dal ba ñuy moytu di def yenn yoo xam ne dafay laal ci campagne bi fii ba daanaka 9 fan ci weeru juillet ci guddi bu jotee. Waaye nag loolee mu mel ni du laal réseaux sociaux yi, ndax ñoom daanaka kenn du leen ko tere. Mu daal jàpp ne wala ñenn ñi yëngu ci ay média ne boobu la loi daal daanaka amatul benn solo. Ibrahima Diamé.
CNRA mën a wane dooleem ci kanamu média yu ñu duppee média classique yi, waaye dafa mel ni mënul dara ci réseaux sociaux yi, même bu fekkee ne pré campagne électorale la ñu nekk. Matar Sall di directeur de cabinet bu président bu Conseil national de régulation de l'audiovisuel di ñuy expliquer lan moo tax.
À l'état actuel ci réglementation bi, réseaux sociaux yi bokkugul woon ci loo xamante ne code électoral bi jël na ko en charge. Donc comme ni ma waxee, CNRA lépp lu muy def aussi ci loi rek la mën a tënku, mënut a créer loo xamante ne loi bi waxu ko. Moo tax vraiment réseaux sociaux yi pour l'instant vraiment réglementation bi jëlugu ko en charge.
Bu fekkee ne yëf yi noonu la demee nag, ban njëriñ la am ñuy tere média classique yi? Moustapha Diop di directeur Walf TV ak Walf FM moo samp laaj boobule, di gis ne kon loi boobu dafa mel ni amatul benn njëriñ.
Tey jii li am solo mooy suñu ko teree ne kenn du ko waxee ci RFM, kenn du ko waxee ci Walfadjri, kenn du ko waxee ci Sen TV. Moment boobu les hommes politiques daanaka ñoom soxlawuñ sax pour ñëw RFM, Sen TV wala feneen pour jàllale message yi ñu bëgg a jàllale. Tey ku ci nekk ci ñoom, muy seen parti politique yi, am nga chaîne YouTube boo xam ne fa ngay waxee say wax, sa ay militants xam nañ ko, dañuy dem di la fa fekk. Am nga page Facebook boo xam ne li nga bëgg a wax ci ni réew mi doxee ci nga koy bind. Finalement dama naan lenn moo mën a am: ñu wut ay moyens pour mën ko interdire fépp, xoolaat loi bi niñ ko bindee, wala rek ñu bàyyi ne période pré campagne bi c'est pas pertinent ñuy tere fii di ko bàyyi fële.
Article L61 bu code électoral moo xamle ne dañuy tere bépp propagande déguisée bu ñu jaarale ci médias nationaux yi ci période bi nga xamante ne kon dalee na 10 fan ci weeru juin dem ba 90 fan ci weeru juillet 2020.
RFM Sport.
Jaaj Malal, maa ngi la nuyu.
Imam Seydou, maa ngi laa delloo ziar.
Ndekk nga pare?
Tubarkalla, jot naa ñam dara ci suba Da nga mi-temps.
Man des na ba léegi lekkaguma. Waaw, mi-temps, waaw, bisimilah.
Tubarkalla, ñu dooree ak équipe nationale jigéen yi di football. Ñu ngi waajal seen dem ca Maroc. Loola moo sabab ba démb jël nañu roppalaan dem ca Douala, ca réew Cameroun. Foofee dees ca war a bokk ci gépp jongante xaritoo ak tàggatu ngir waajal gile jongante nu jàpp ci Maroc. Ñoom nag, seen entraîneur ba ne lii moo tax ba ñu dem ca moomile réew ak fas yéene jongante ak réew yéen fay fekk, ndax am na lu ñu jublu ci yooyu jongante. Maam Moussa Cissé laa wuyoo, wax na ko Youssouf Bodian.
Ñu ngi ak 29 xale ñi nga xam ne ñu ngi fii. Ñi si ëpp nag ñu ngi nekk ci championnat bi fii ci Sénégal, D1, D2, ay joueurs yoo xam ne ñu ngi woon ci sélection U20 bi ak U17 bi. Léegi suñu expatriés yi, ñi nga xam ne ñu ngi joué bitim réew, ñaar rek ñoo si yegg gum, muy Mama Diop mi nga xam ne mi ngi Lens ak Awa Diakhaté bi nga xam ne mi ngi nekkoon Le Puy. Ñoom ñaar ñëpp signé nañu fan yi passé Marseille. Léegi nag ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi nekk Bourges ak Cherbourg, ñoom dañu amoon match de barrage. Semaine bii di ñëw, incha Allah, dinañu rejoindre bu ñu bokk ci voyage bi ñu jëm ni Cameroun. Bu ñu yegg dellu see Sénégal, dinañ leen fi fekk continuer préparation bi ak ñoom.
Justement, ngeen di dem Cameroun, jouer fa ñaari match amicaux, jouer Guinée-Bissau, jouer Tunisie. Mun nañu xam lu tax ngeen tànn adversaires yi pour mën a continuer préparation bi?
Waaw, Cameroun moom dafa bokk ci ñi nga xam ni moom mooy équipe yi gën a mag ci Afrique, ndax équipe bu tàmm dem Coupe d'Afrique la, équipe bu tàmm dem Coupe du monde la, am ay joueurs yu am expérience yu joué ay championnat yu gën a mag ci monde bi. Donc tey boo buggee dem Coupe d'Afrique, il faut que nga élever ce niveau de jeu. Donc ñooñu, il faut que nga rencontrer leen. Loolu moo ñu permettre ñun ñu xool, parce que tey ñun équipe bi ñu am dafa bëri ay xale, toog nañu 10 at demuñu Coupe d'Afrique. Donc il faut que ñun ñu natt suñu bopp, xayma suñu bopp ci xeetu match yooyu noonu, parce que genre match yooyu ngay am ci compétition bi, bu ñu permettre ñu xam fan la ñu toll, xam lan ñu war a rectifier su fekkee am nañu rectifier balaa Coupe d'Afrique bi di ñëw.
Jongante Coupe d'Afrique booba nu ngi ko jàpp 2 fan ci weeru sulet ba 23 ci fan ci woowee weer ci at wi nu ne. Ci googu jongante sax, Sénégal ca groupe A la bokk, moom ak Maroc, Burkina Faso ak Uganda. Stade yi nekk ci diwaanu Sédhiou ci biir réew mi dee su ko yeesal ba noppi duppee ko ay nit ñu sol mbubb équipe nationale. Yooya bokk na ca stade municipal bu Sédhiou, ne des ko duppee Papiss Demba Cissé. Stade régional bu Sédhiou ba des ko tuddee stade régional Sadio Mané. Xabaar yooya démb la ko Matar Ba joxe ci doxantu gu ma doxantoo Coupe d'Afrique bi di wër réew mi. Nee nag mu ngi soog a gën a xam lu tax njiitu réew mi sàkku ci ñoom nu jël raaye jooja wañale ko ak sénégalais fu ñu mën a nekk ci réew mi. Makhtar Ba.
Li ñu fi wax nag mooy dëgg. Sédhiou jot na bu guddee, bu ñu reeree ba pare, ñu dem stade, dem football yi. Loolu rêve la, waaye léegi ñu concrétiser ko. Bu ngeen demee, gis ngeen ñu ngi def opération coup de poing au niveau du stade municipal. On fera pareil ci stade ba nga xam ne mooy stade régional. Su ko defee, xale yi am fu ñuy footballé wala mais fu ñuy defee sport. Loolu lépp nag bu mu nee am ba ñu ñëw fi tey, andi fi lii nga xamante ne xeex moo ko fi andi, bëgg suñu réew moo ko fi andi, mais peuple bi yëpp nekk benn, jàppale ndaw ñi ba ñu mën a gagné Coupe d'Afrique bi. Président Macky Sall moo ñu ne Dakar rek du réew mi, jël leen coupe bi, ngeen dem ci région yëpp, dem ci département bi, ñu xam ne ñëpp a bokk lii nga xamante ne raaya la boo xam ne Sénégal yëpp a ko soxla.
Si wàllu football Coupe d'Afrique góor yi itam, ñu ngi ci qualification bi jëm ci CAN bu war a xewee dëwën ca Côte d'Ivoire. Nigéria démb dafa tasaare Sao Tomé et Principe, 10 bal si dara la leen daal di dóor. Football ba ca France ak France, Croatie da leen fekk ca France, dóor leen 1 bal si dara, mu bokk si Ligue des Nations, donte ñoom ñoo ko jëloon, waaye lajj nañu. Des na leen ñaari jongante, waaye mëntunoo bokk ci léegi jongante raw gàddu gi, mooy ñaareelu pàcc te mujjël bi pàcc ci googule jongante, Imam Seydou.
Man na 10-0 nga ñaa ko dégg de.
Waaw, 10-0 jamonoy nawetaan la. Suñu waa koñ bu ñu jàppal ñoom Ablaye Diop, dañ leen dóor 10-0, nangu seen i poti meew.
Mu ngoog, jaajëf.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ñeel caada yi, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Gannaaw 2 at yoo xam ne jotuñu taxawal fête de la musique ndax jafe-jafe crise sanitaire bi ak mbasu Covid 19 bi, édition 2022 bi lee fas nañu ko yéene amal ci Sénégal yëpp ak fête bu mag. Laata xew-xew bi nag, association bi ëmb artiste musiciens yi nekk fii ci Sénégal daje nañ ak taskatu xibaar yi. La ñu bëgg daal moo di nguur gi, rawatina.
Li di ministère de la Femme jàppale leen ci xew-xew bi ñu dëgmal. Salimata Aw teewee na seen ndaje.
Ñu sol ñoom ñëpp ay yére yu rose, seen jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, liñ ci jublu mooy fête de la musique bi di ñëw, ñu am jàppandal bu jóge ci nguur gi. Fatou Diop moo jiite association bi.
Directeur du centre culturel Blaise Senghor, monsieur Badiane, ku si jàpp la ak côté culture aussi, jàppale nañu bu baax a baax a baax. Mais ba tey am na ñoo xamante ne seeti nañ leen, tàllal nañ leen loxo, ku su mel ni ministre de la Femme. Moom yàgg nañ fay def gaa ay lettres déposé ak yow, mais amuñu retour. Mais je crois que avec le temps xëy na dinañu ñëw. Ku ci mel ne fépp foo xamante ne daal am nañ fay yaakaar, ñu ngi fay def suñuy jéego di dem, parce que ñun mënuñu lu dul tàllal loxo. Ñoom ñooy pare pour fekk suñu. Di leen ñaan aussi ñu xam ni ay jigéen lañu aussi, dañuy dem ak suñu propre moyen, avec ou sans, dañuy dem ak suñu propre moyen. Comme fête bii nii, instant yi def nañu ay lettres dem déposer comme d'habitude, mais amaguñu retour. Mais je crois bien qu'avec le temps ça va venir, incha Allah.
At bi ñu génn, fête de la musique bi bañ ko defee, yëf ya réussiroon na bu baax. Ci noonee muy wax artistes yi amul xàjj ak seen, ñu dajaloo ñoom ñëpp wuy si leen.
Di woo artistes yëpp aussi, parce que boo dee jigéen ne way artistes yi mi ñi nga xamante ne ñooñu ci jiitu war na ñoo mën a fekk ci épaule ñu. Ñi ngi woo ñëpp, képp koo xamante ni daal pare nga pour jàpp ci te musique ñor la, culture ñor la, ñu ngi lay tàllal suñu loxo.
Ci ndaje bi, association bi waxtaane na ay jafe-jafeem, wante itam ñu xool yan saafara lañ ci wut ba seen kuréel gi mën a yàgg ba seqi ay jéego yu am solo.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Anna Rocha, leneen li ci yees mooy fête de la musique boobu nag ña koy organiser, conférence de presse bi ñu waroon amal nag dañ ko daal di dàq ba alxamis ba ñu dëgmal.
NCA Santé Famille wér-wérle seen gaami di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñaaw làmmiñ dafa mel ne day fay léegi ci réew mi. Le mandat nañu neexutawee dina ay saagakat yu ñëpp xam la ñuy gis ñu leen di nabb nabbee ak di leen neng nengal ne liirub ñetti ndey bi ci mujj. Yéenekaay bi nee nañu mooy waa ji ñu naan Kaliphone, masuta jóg ci di wax wax ju ñaaw ak a dagg ay saaga yu ñaaw di ko teg ci kaw Macky Sall ak waa këram. Keroog ñu gis leen ca Paris la France ñuy lëngoo ak longante. Te lu ko jiitu, yéenekaay bi nee nañu gis nañu fi kaabu waa ji di Jibril Ngom, nga xam ne bi ñuy waajal élection locale yi moo ne woon tungaañ liste bu Yewwi Askan Wi ne mër rek moom. Ab diir la ñu ci teg, ñu gis Macky Sall may ko audience ca palais de la République. Koura Ndiaye ñu naan ko Koura Macky, bokk ci ñi gën a ñaaw aw làmmiñ ci réew mi. Yéenekaay bi nee nañu ma nga ñu investir ci liste député yu Benno Bokk Yaakaar yi. Te kaa yooyee yëpp na kaw Souleymane Jules Diop moo ko jiitu, ne moom it amul wax ju ñaaw ju mu fi waxul Macky Sall, te tey ji ma nga mu teg ca wetam. Le mandat di laaj ndax kii di Macky Sall nekkul di yàq fonction président de la République. Bu ko yàqul it, Direct News nee nañu ab deram moom ma ngay yàqu, ne image bâtisseur bu rafet bi ko ñu bari doon xoole moom Macky Sall, Kaliphone ak ñu mel ne moom yàqal nañu ko lu nekk. Yéenekaay bi nee nañu Macky Sall liggéey na ko ci réew mi, lu nekk mi ngi koy def ci askan wi, fu nekk ci déndub Afrique ba ma ngi fay bay boppam ngir bëgg wayu rafet. Waaye loolee lépp nag safeetul léegi, ndax li ñu ko gis mu taxaw ak waa ji di Kaliphone ak Jibril Ngom ci audience, jëfi cuune yooyee mu def. Direct News mi ngi laaj ana lan moo ko ci dugal. Le vrai journal nañu politique bi ci Sénégal mooy géew boo xam ne ku ci jekku sa morom dóor ko kurpañ, di yegg sax ba ci dagg ay saaga. Waaye li ci gën a garaaw nag moo di bu ñu demee ba njiitum réew di ci dugg bay taxaw ak ñooñu nga xam ne tekkiwuñu dara ci réew mi, moo di ci musiba la réew mi jëm. Tribune nañu ginnaaw transhumance yi mu xëcc taf ci boppam, Macky Sall ma ngay dajale léegi saagakat yi, te moo ne day moo fi taxawoon di wax naan mënuñoo bàyyi nit ñi ñu nekk ci internet bi di saaga ak di yàq dara nit ñi te dara du leen ci fekk. Moom mi doon wax loolee tey moom la ñu fekk muy kaw kawal ak a neexal yooyu le saagakat. Tribune nañu gouvernance sobre et vertueuse gi mu doon woote, rupture gi mu doon wax, na ko leer na lajj na ci bépp boor. Réew mi quotidien moom li ko jaaxal ci njiitu réew mi ba tax mu xëy di ko laaj moo di lan mooy sekkerem ba tax ñi gën a aay ci moom, gën a mën a yàqub deram, gën koo mën a wax wax ju ñaaw, ñooñee la gën a mën a jël di taf ci boppam. Boffa Bayotte ak jëf ju ñaaw jafa xewoon, L'Observateur nee nañu tribunal grande instance bu Ziguinchor atte na ko ba joxe ab dogalam démb. Ubbil yéenekaay bi, 15 nit la ñu ci jàppoon doon leen toppee ay tuuma. Ca ñoom 13, journal bi nee nañu yoon toppewu leen dara, bàyyi nañu leen ñu dem ginnaaw lu ëpp 5 at ñu leen tëye ci kaso bi. Am na nag ñett ci ñoom, mu di René Capain Bassène, di Omar Ampoy Bodian ak César Atoute Badiate, ñoom kaso ngiru dund la ñu leen tëj. Yoon nee na leen nit ñi faatoon ci àll Boffa Bayotte bi, famille bu ci nekk nañu yëkkati 20 million dampé la ko. Source nañu.
Loxob juge bi saf na ci seen kaw sàpp. Enquête dina kay li mu ci gis mooy état bi jaasim la jël dal ci kaw MFDC. Maître Clédor Ly bokk ci avocat yu défense bi dañuy wax ci xët mu njëkk journal bi ne ñett ñu tëj ci yëf yi ngiru dund, ñu ko def bëti élément MFDC liñ leen di xoole moo tax ñu doxale ak ñoom noone. Kenn ci ñoom di César Atoute Badiate, bi ñu koy àtte tegul tànkam tribunal, waaye mandat d'arrêt bi ñu gàll ci ndoddam, yéenekaay bi nee nañu cour bi confirmé na ko démb. Dogal bi daanu démb ci tribunal grande instance bu Ziguinchor ci mbiri Boffa Bayotte. Sud Quotidien ni mu ko tudde mooy verdict mode perpète. Vox Populi nañu René Capain Bassène nee na bu ñu ko tëjee ci kaso bi ñàkk ko ndax dafay xaru. Ab avocat di ñu wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne waxtaan na ak jabaram, dinañu def lépp lu ñu mën ngir mu teg ci suuf waxi xaru. Lycée scientifique d'excellence bu Diourbel, L'Observateur fa la xëy tey ji def fa gëstu bu yaatu ci ña fa nekk ak nañuy dundee ci seenum njàng, njàng meeg njàngale mi ci réew mi. Journal La Tribune nee nañu enseignants républicains yi ci njiital Maïmouna Sissoko Khouma, li ñu bëgg moo di dox ci wax ci def ci seen kéemtalaay kàttan ba ak dal am ci. Journal bi nañu ci am ndaje mu ñu doon amal, Mouvement national des enseignants républicains rafetlu nañu bu baax a baax jéego yu état bu Sénégal def jëm ci lu gën a ñoŋal nekkinu jàngalekat yi ci réew mi, mu di seeni salaire ak yeneen yu ñu doon sàkk ñoom jàngalekat yi. Journal bi mi ngi ñuy wax it leneen lu am ca ndaje ma, moo di Moussa Sané mi ne woon coordonnateur départemental bu mouvement enseignant yu Pastef yi ca Ziguinchor. Moom waa ji di Moussa Sané dem na adhéré ji ci Mouvement national des enseignants républicains. Président de la République di Macky Sall ci xët mu njëkk Soleil national. Journal bi nañu démb la woon da doon inauguré école bi ñuy formé ay marine ci réew mi. La Sénégal ne ko boole ceekit baaxe marine nationale ñetti navire de combat. Journal lay fa bind ne Macky armé na marine nationale bi.